Bismil ilaahi
Asalaamaaleykum soxna Maram, ñu ngi leen nuyu bu baax. Dañoo sàkk woon ngeen am ay kàddu yu ngeen ñu dénk, yéen ñi nga xam ne da ngeen dañoo gis ngeen ñëw di rang di siyaare si sëriñ bi. Ñu bëgg a xam maanaam ban pas-pas ngeen am indaale ko fii, ak itam lan moo leen dox seen digal sëriñ bi ba ngeen ñëw di siyaar. Ñu gis rang bi xaw a gudd lool.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant ak ci biti màggal gi ñu teewu ko, du ko ñaan Serigne Modou Kara Sylla, ñu nekk taalibe Maam Thierno Fall. Ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant ak ni nga teew ñëw ci màggal gi. Yal nañu Yàlla defal jàmm ak salaam, parce que ñaan nañ lu Yàlla xewal may la màggal gu jot. Képp ku nekk jógatal sa dàll bi tax aw ma jot liggéey, il faut nga am jot ñëw ci liggéey bi. Fii liggéey bi ñëpp la, ñëpp taalibe Serigne Touba la, mais fii Serigne Modou Kara Sylla mooy suñu Serigne, dañ ko war a teew taxawu ko, parce que ku xool li ñu xam ne lii taalibe yi ñu ngi liggéey bu baax a baax. Waaye ñu ngi ñaan suñu Serigne bu baax, di ko sant, ko gërëm. Man maa ngi tudd Maram Faye, doomu Yàqu Faye. Sama papa moo taxaw nii, moo tudd Yàqu Faye. Sama yaay mi tudd Awa Fall. Ñu ngi dëkk Yëmbal benn baraax Arakaar Yëmbal noonu. Waaye ñu ngi ziar ki nekk sa tur ak sa sant ne màggal gi lu ko Yàlla def, yal na ko Yàlla defal xewal, jàmm salaam. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla fii na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Maa ngi nuyu sama papa di ko gërëm, parce que màggal sama papa moo ma tax ma ñëw fii. Ba ma juree ba léegi moo ma teg ci loxo sëriñ bi, li sëriñ bi def jël ko ndax mu feeñ ci sama papa la, moo ma jur, mu ngi tudd Yàqu Fay.
Maa ngi leen nuyu seen tur, seen sant. Fii baye boo mu ne fondateur la ci kër gi. Man maa ngi yaroo Mbalaan 1957 bi ñu sanc Mbalaan. Ma nga dëkk ñu kii sama papa sëñ Cheikh Sylla andi ko fa. Bon, ak ñeneen ak ñeneen mat 10 nit, kenn ku ne ma jël ci benn côté tax ba mu sala sanc Mbalaan andi la fa. Boo sëñ Modou Kara tuuti la, suñ kaw tuuti la. Yàlla def bi mu jimee takk ci man, su ñëwee Dakar sama kër yi dal. Sëñ bi ne waaw yaa xanaa da ngaa bëgg a dëgg nam Kara ci noo ko dee Kara mu yaa yilif. Mais bu ma dikkee rek Kara maa Kara maa Kara maa Kara. Mais kii su sama sëriñ sama lële la, da koy wax nit ñi sax daan kii kenn la ci man, topp la ne la kii kenn la ci man, mu ko dee ñëpp xolaat ma. Bu ma nekk daal su ñëwee Dakar sama kër yi dal, boo ki juddoogul nuy ànd guddeeg bëccëg. Mais kii vraiment bàyyam benn affaire ci bàyyam benn affaire ci yor murid. Kii mooy Modou Kara Sylla. Ki ma ko tudde woon mooy magu kii, kooku décédé na, mooy sama taaw. Waaye daal alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Xam ne daal nii la ko waxee, kii daal Yàlla baaxe na ko, ay taalibe gëm nañ ko, ndax nun noo bàyyi man moo ko mag fuuf, mooy bàyyi man bi mu jimee xam loolu mu takk ci man, ñu ànd guddee bëccëg. Wax nañu ko gis nga kii bu mu dikkee dañ ren waseen affaire ànd diggee ko waaw su ma ko ñëw.
Kon ñu ngi feek beneen mbokk taalibe boo xam ne mu ngi tudd Serigne Babacar, ñu gën koo xam ci féeteeg wàllum baaj bi, moo yor wàllum ndox mi. Waaye gis nañu itam mu ngi ànd ak mbooloo mi ci siyaar bi. Sëñ Babacar, ñu bëggoon a xam lan mooy yillay bis bi ak itam siyaar bi ak ñi ngi gis ñu ràññee Serigne Modou Kara, ñu bëggoon ngeen ñu ci ay kàddu.
Auzu billahi mina samiul alim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom diwaan. Ndax boo ma laajee ci borom diwaan, woo nga naar ci boo xam soo, waaye du ma sori, ndax li si ndax wax loo xam ci guy mu ne fi ma féete. Kon ni ñu war a def rek mooy santaat Serigne Touba te kennal borom diwaan, ñun waa kër borom diwaan, te ñaan Cheikh Modou Kara Sylla Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, bali sëñ Cheikh doon liggéey sëñ Mapaate mu yóbbu liggéey boobu fi mu ko bëgg a yóbbu ci barkeb Serigne Touba ak jumaa ji ak xaside yi. Ndax bis bi moom commentaire bi amul solo, ñuqi la ak ñukk. Kon ñu santaat Serigne Touba tey ñaanaat suñu Serigne Modou Kara Sylla mi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb màggal bi. Jërëjëf.
Nu ngeen dundee ziar bi, mbaa amu leen benn jafe-jafe, ndax gis na rang bi gudd na lool?
Ziar bi amuñu ci benn jafe-jafe, xanaa yaatal gan ñi, xam ne nag lii Serigne Touba dafa wax ñu sant le ko ci Yàlla suñu borom, yaatal ñëpp, may leen ñu nekk ci fierté ak jàmm ak salaam, ñëw ci bisimilahi rahmaani rahim, dellu ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Tey ñu ngi jàkkaar jëm joo xam ñu ngi koy woowee sëñ Mor Seck Baye Fallou borom diwaan. Ñu bëggoon a xam sëñ Mor Seck Baye Fallou sëñ Modou Kara Sylla, nan nga dundee màggal gi ak itam lan mooy sa taxawaay ci màggal gi?
Waaw, bisimilah. Maa ngi nuyu mbokku taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jël suñu nuyoo nag di ko tax di ko teg suñu jëwriñ, suñu xarit, suñu bàyyi, suñu sëriñ Cheikh Modou Kara Sylla, jaamu sëñ Touba Xaadim Rasuul. Sëñ Modou Kara Sylla nag wax ci moom yomb na yombut, parce que day ndawalal guddi.
Ko jot da nga naan maa ci ëppale. Ki nga xamante ni sët sëñ Tuubaa yi dañ koo kennal, sët Seex Rafaal yi kennal ko, ñun ay taalibeem buñ ko kennal xamul fu ñu jëm. Te kenn ku nekk jaar na ak yow foo xam da nga naan li mu def ak man def ko kenn. Kon moo ñu lebal, moom moo ñu lebal de, dañuy ji ma fay bor bu nga xam xamul kañ lay mat. Dañuy ñaan Yàlla daal ci kattanu Yàlla ak barkeb Seydina Muhammad ak barkeb maamam, suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba naa lim naa lépp ci buntu kër Sëñ Mapaté Sylla borom diwaan, suñu borom kàttanal ko ko ba mu oyof lool ci boppam. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ni mënuñ ko ñàkk a wax ci Sëñ Modou Kara Sylla borom diwaan. Waaw, koo ne xawma ni ma koy def nag ni mu la defa tax. Waaw, koo ne xawma ni ma koy def rek ni mu la defa tax. Ñaa Yàlla Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, barkel ak njabootam. Te ñun ñii nga xamante ni ñun ñooy ay jëwrinam, nekk ay baay faalam, lenn daal lañ koy xamal. Li ñu tax di génn ci àdduna bi moom di fay fay di naaw ci àll bi ñaar la rek: addiya ak dépense. Addiya, dépense moo ñu tax di xëy, moo ñu tax di wàcc. Kër gi nag buñ sañoon tey dañ fi jëmmal loo xamante ni tey ku ko gis da nga xam ne fii Baay Faal yi, Baay Kara yi ñu ngi xëy te amuñu heure wàcc.